Seen émission Seeti Mbër, dégg ngeen carrière bu rafet bi nga xam si ni def na ko, macha Allah, bëree fi ay champion, bokk ci làmb. Ginnaaw bi nga jógee foofu, bala ñuy ñëw si adversaire yi nga xam si ni, parce que dégg nañ si sa combat ak Takké, ndax yaa delloo avance bi, ndax moom moo delloo avance bi, donc loolu dinañ si ñëw. Mais bala ñuy ñëw foofu, dañuy ñëw ci 100% Guédiawaye bi. Gis nañ fan yi bari semaine bi, barki démb ngeen def benn conférence de presse. La moo nekkoon jubluwaayu conférence de presse bi?
Waaw, aussi di profité tamit di santaat waa Guédiawaye yëpp au passage, di nuyu sunu président bi nga xamante ne mooy ambulance ak sunu porte parole bi nga xamante ne mooy 50 Cent, di leen sant bu baax. Ñu si mel ne ñoom Alioune Seye 2, Les 2, Balla Gaye, Gouye Gui, Sa Thiès, Marley, Pape Thiam, ainsi de suite, ainsi de suite. Képp koo xamante ne mi ngi ngeeboo Guédiawaye rek ak ñi nga xamante ne ñoo nekk Europe, ñooñu ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di kontaan ci ñoom, di wax ne taxawaay bi rafet na. Di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Guédiawaye, jiital ci ki nga xamante ne mooy Malick Gakou, Ahmed Aïdara, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Masata, Pa Mama Fall, Moussa Fall, Sa Thiès, ñoom ñëpp, Momo Ndiaye, ñoom ñëpp di leen nuyu au passage, di nuyu sama président bi Momo Ndiaye, taxawaayam ci Guédiawaye rafet na, wax dëgg fa Yàlla. 100% bi di si tamit nuyu ki nga xamante ne mooy Papis Lac de Guiers, di ko ñaanal combat bi, Yàlla may ko ci ndam ci barki yonent bi, ak képp koo xamante ne neex na Guédiawaye rek am combat, maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam ci barki yonent bi.
Lan moo tax nga lim kilifa yi nekk Guédiawaye yëpp, limoo monsieur le maire Alioune Sall?
Non, monsieur le maire ñun mooy suñu njiit.
Comme nga limee ay président Malick Gakou, lim ñëpp, da nga ko war a lim.
Boo déggee ma lim ñooñu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf, Alioune Sall moom mooy sunu lépp, moom mooy sunu njiit. Ñun mën nañu ne même lu ñuy mën a def tamit, ci moom la ñuy njëkkee, ci moom la ñuy mujjee, parce que moom mooy suñu njiit, moo yor Guédiawaye instant yi nii. Mais ñee dañoo yàgg ak ñoom, ñee dañoo dund ak ñoom. Xam nga lu Wolof Njaay di wax petit, ci tubaab di wax petit ba grand, ñun loolu lañ dund ak ñoom. Ñee ay doomu Guédiawaye lañ, dañoo suuxat Guédiawaye. Mais Alioune Sall moom mooy sunu lépp, mooy sunu njiit. Lu ñu war a def Guédiawaye, balaa ñoo def dañ koy tàggu ba pare, waaw.
Dama gis keroog ngeen présenté carte membre, tey ñu ngi fi lim ñëw ñëpp, te présenté ngeen carte membre Alioune Sall. Dafa jënd gut carte membre wala da ngeen demul jaay ko wala lan?
Alioune Sall kartam pare na bu yàgg, dafa amul temps pour ñu yóbbul ko kartam fi mu toll nii. Alioune Sall mook Aziz Ndiaye la ñu war a yóbbul seen carte fi mu toll nii, ñoom ñaar kese ñoom ñoo ci dese carte, mais carte yëpp pare na fi mu toll nii. Ñoom ñaar kese, mook Aziz Ndiaye la seen carte des pour ñu jot ko. Malick Gakou jot na kartam, Ahmed Aïdara jot na kartam, ainsi de suite, ainsi de suite, ñoom ñëpp jot nañ seen carte, wax dëgg fa Yàlla.
Guédiawaye ñaata écurie la, maanaam ñaata écurie la ëmb?
Waaw, 100% Guédiawaye mën naa ne moo ëpp, moo ëmb écurie yi nekk Guédiawaye yëpp. Bépp écurie booy yaakaar ne mi ngi Guédiawaye rek, ci 100% bi la bokk, parce que ñi nekk ci groupe bi rek ëpp nañ 280. Ñi nekk ci groupe bi rek ëpp nañ 280, te ñi nekk ci ñi nga xamante ne ñoo nekk écurie yi nga xamante ne ñoo wër Guédiawaye ñëpp, ku ci nekk rek sa poulain wala sa leader mi ngi ci biir groupe bi, waaw.
Donc keroog ñu gis leen ngeen dajee fële muy ci pâtisserie La Baguette d'Or bi, def fa conférence de presse bi. Jubluwaay bi mooy coow li diggante Lac de Guiers ak ki nga xam si ni moom moo di Eumeu Sène, ak ñi nga xam si ni génn nañ ci wax ci loo xam si ni tey jàpp naa ne am na ñu ne sax ñoom waruñ ci woon a wax. Tey en tant que trésorier, en tant que membre 100% Guédiawaye, lan nga ci mën a leeral ci mbokk internet yi seetaan?
Waaw, loolu mënuma ci sori nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que mën naa ne loolu porte parole bi wax na ci ba pare, mooy ki nga xamante ne mooy 50 Cent Mar, di ko nuyu tamit au passage. Wax dëgg fa Yàlla, wax ci am na solo trop. Mais xëy na tamit Lac de Guiers sunu leader la, sunu patron la, am na lu bari loo xamante ne def nañ ko man, mais aussi tamit Eumeu Sène nawleem la, ay mbër lañ, làmb lañ boole, làmb moo leen boole. Xëy na bu leen làmb boolewul woon, loolu lépp du ci am. Ku si nekk di nga toog si ruq, nekk sa jàmm quoi, pour man. Mais ñoom ñaar, lu tax ñu séq relation boobu wax, mais ku ci nekk am na loo xamante ne xamal nga ko sa morom, c'est ça. Mais Lac de Guiers, li nekk ci xolam, ku ko xam xam na ni doomu aadama nit la, taalibe Cheikh Ahmada Tidiane la, du wax loo xamante ne luy foo du nit, nekkul nit kooku. Lépp lu muy wax rek da koy teg fu leer. Wax ji nag dégg-dégg la laaj, soo amul dégg-dégg dégg doo ko xam. Wax ji nag bari na ku si nekk naan Lac de Guiers li mu wax, Lac de Guiers li mu wax, li mu wax amul benn inconvénient. Mais bu fekkee wàllum wax rek, Eumeu Sène moom njëkk na ko fi def bi muy bëreeg Balla Gaye, def na ko fi, nee na carrément Balla Gaye moom su li na néew ya. Wax jooju rek dafa rëy, waaw. Des fois nag làmb ni ngeen koy déggee ak ni ngeen koy réagir du bokk. Mais li mu wax man, pour man amul benn faay. Ci cadre làmb rek lañ nekk.
Ñoom ñaar, parce que làmb moo leen boole. Ku ci nekk rek yaay xool li nga xamante ne mooy jaay, mooy jaay sa combat. Pour man, instant nii bi mu waxee, coow li bari na. Dem nañ ci camp Eumeu Sène wax, Pape Sarr génn wax. Mais Pape Sarr, pour man, li mu wax, balaa moo wax, war naa dem toog Eumeu Sène ne ko: ah, nii ak nii ak nii ak nii la demee, mu wax ko. Mais moom du dégg tell rek ne damm na, toog ci presse bi, fu si nekk nga wax, fu si nekk nga wax, fu si nekk nga wax. Loolu du loo xamante ne mooy avancé loo làmb. Ñun dañoo bëgg loo xamante ne luy dundal làmb la. Loolu lañ soxla, loo xamante ne bu ko nit ñi gisee wala bu ko sponsor yi gisee, ñëw accueillir seen bopp ci biir làmb ji. Ñun loolu lañ soxla des moments, mais soxlawuñu loo xamante ne luy tàqale làmb la. Instant yi nii ci loolu lañ nekk. Au passage tamit di ci profité ki nga xamante ne mooy président Alioune Sarr, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko fi Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Di ñaanal nouveau président bi, ki nga xamante ne mooy Bira Sène, Yàlla bàyyi ko fi, sunu papa jooju. Te tamit nag bëgg nañ profité tamit mu dimbali ñu. Instant yi nii ñun soxla nañ làmb trop.
Waaw. Mais fi ma bëgg des rek mooy comme li nga wax, jaay combat bi. Est-ce que jaay combat bi mënuñ ko jaay ci beneen façon bu bokkut ak façon bi Lac de Guiers defee wala façon bi Eumeu Sène defee? Parce que ñaari mbër yi war nañu mën a waxante buñ dajee, mën a jàppee, boo dëggalee sa bopp ak yu mel noonu. Donc mais waruñu dugg si vie privée bay wax yenn wax yoo xam si donc tey buñ ci kiyee mën naa taalum réew.
Non, foofu vie privée amu fa. Vie privée làmb la. Li ñu wax ba tey génnuñu làmb de, ñu ngi ci biir làmb ñoom. Ba Lac de Guiers li mu wax ci biir làmb la ko waxee. Eumeu Sène tamit li mu wax ci biir làmb la ko waxee. Mais xëy na Eumeu Sène li mu wax da ko wax ci suuf, Lac de Guiers li mu wax wax ko ci kaw, parce que nekk le seul problème mooy dafa nekk nit ku dëggu, du noo ko xamante ne kuy wax ci suuf wala kuy def ci suuf. Eumeu Sène li mu def ci suuf, Lac de Guiers loolu la def ci kaw. Noonu la wax ji demee. Mais nit ñi ñoo koy jël di ko yóbbu feneen. Mais pour man wax ji amul benn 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 problème, je crois. Bu fekkee ne nag kuy xalaat la wala ku am dégg-dégg dëgg, soo déggee wax ji di nga xamante ne carrément kii lii mu wax am na fu mu ko teg. Te fii ba suba, fii ba arbitre di siffler, Eumeu Sène xam na bu baax a baax li ko Lac de Guiers wax.
Fii ba arbitre bi siffler.
Eumeu Sène xam na li ko Lac de Guiers wax. Dafa am combat, na nekk ci ruqam mu liggéey. Papis dafa am combat, Lac de Guiers nekk ci ruqam di liggéey. Papis dafa am ay mbokk, moom Eumeu Sène am na ay mbokk, na nekk ak ay mbokkam, Lac de Guiers nekk ak ay mbokkam, ba arbitre siffler ñu def ko liñ koy def. Mais moo gën di dem ci suuf di wax. Am na yenn yoo xamante ne rafetul, nañ ko rafetal rek mu rafet moo gën. Mais jarul.
For naa ci yow dafa am seen mara bu ñu dem kii fa.
Waaw, mais xëy na ñoom ñaar xëy na loolu la. Lam moom bul sax sono sa bopp. Affaire de mara moom, ñaar ñoo foo dem di nga fa fekk mbër. Mara boo dem di nga fa fekk sa morom mbër. Maa ngi jégalu, fàtte woon naa ko sax. Waxu mara moo tax sama xel mi ñëw. Sama combat bi desoon, 12e combat bi, maag Cek Junior la woon. Waaw, Pikine. Maa moom dañoo bokkoon sëriñ nag. Sama nijaay da ko doon ñaanal. Waaw, gis nga, xam nga làmb mi ngi noonu. Man bëri naa fekk Cek Junior, sama nijaay di ko ñaanal. Du ma tudd, jarul may tudd turam fii sax ci presse bi, mais ñëpp xam nañ ma ak moom. Dama dem fekk ko fa mu koy ñaanal, mais ba tey waxuma ko tooñu woo na. Dem na wax ko sama yaay ne ko nag ki may bëreel dem naa fekk ko ci kër ga, fekk fa diw mu toog fa di ko ñaanal. Fekk ma ko fa sax, mais dama ko fekk ak ay nit, ay nitam, ma xam ne ni ñii carrément ay nitu Cek lañ, ma bàyyi mu sedd. Mais teewul ne bi laa mu jotee dama ko daan.
Léegi Eumeu Sène, Lac de Guiers, ñu bëre ñaari yoon. Eumeu Sène daan ko, ñu niil benn. Tey combat bi, troisième acte bi, am ñu bëri ñu ne Eumeu Sène combat bi dara waru ko ci, combat bi lépp Lac de Guiers la war. Yow en tant que koo xam si ni 100% Guédiawaye bokk ci Lac de Guiers, lan ngay tontu ci?
Eumeu Sène nee nañ combat bi dara waru ko, na taxaw xaara. Lat mooy bëre, mooy xeex, mooy daan ci kàttanu Yàlla bu soobee Yàlla. Lépp lu ci war Lat moo koy def, mooy xeex, mooy bëre, mooy daan.
Tey bu ma léegi nga ne na Eumeu Sène na taxaw xaar, bu fekkee dafa taxaw xaar, est-ce que combat bi dina sotti?
Pour lan du sotti? Déggoo li ma
Parce que Lac de Guiers musu gisuñu benn combat boo xam Lac de Guiers dafa dem jëli ji adversaire.
Yow ban at nga commencé seetaan Lac de Guiers?
Depuis ci kalaafee combat bi.
Lac de Guiers ak Tapha Tine, ku songu?
Dañoo dox daje rek.
Dañoo dox daje. Lac de Guiers a songu. Lac de Guiers ak Yékini Junior, ku songu?
Kaa ma xamal leen de, Lac de Guiers ki yaakaar ne mënta bëre, da ngaa dajoon toog moom.
Kenn waxul ne mënut a bëri. Lac de Guiers ndaanaanu bërikat la, ndax gis nga mbër da ngay am, mbër da ngay am fa. Mais saa fi may waxee mooy tey digganteem Eumeu Sène, bu Eumeu Sène taxawee, est-ce que Lac de Guiers dina dem jële ji ko pour làmb ji
Li ma la wax xanaa déggoo li ma la wax, combat bii nii, Eumeu Sène bu fekkee moom bëgg na combat bi, bu ko neexee moom na taxaw. Lépp loo xamante ne luy wàllum bëre ak luy wàllum xeex, Lac de Guiers moo koy def laa la wax. Presse laay waxee.
Non, xeex ak Eumeu Sène moom xalaatu ngeen ko.
Xeex.
Ak Eumeu Sène, non. Ah, premier acte bi gis ngeen bi ngeen xeexee.
Le penseur kan lañ ko fi tuddee woon?
Waaw, d'accord. Mais dama ne la premier combat bi, ñoom ñaar bi njëkkee daje, bi ñu xeexee, ñëpp gis nañ ne xeex bi Eumeu Sène moo ko reporté.
Lac de Guiers du xeex ak kenn ñuy taxaw di hésiter naan ay nangam sangam. Loxoom ku mës a dal dem nga ardo wala arbitre yëkkati na loxoom.
D'accord, mais dama ne la diggante Eumeu Sène, combat bu njëkk bi ñu xeexee, Eumeu Sène lan gis ne moo gagné ci xeex bi, parce que moom moo ko fa dóor mu ba mu sa waay def demi flexion wàcc.
Waaw, mais loolu ku nekk lay dal. Man dóor nañ ma fi ku moom qu'importe, ku ci nekk lay dal, mais dóoruñu ko ba mu daanu, dóoruñu ko ba arbitre yëkkati loxoom adversaire bi.
Non, suru gaa yëpp nee na yii suru la, gaa yi nag gëm ne dëgg dëgg waa ji am na ngemb.
Kan am na ngemb?
Lac de Guiers.
Modou Lo kay, Eumeu Sène kay am ngemb. Eumeu Sène su boobu wax na ko xaat, day jéem a gaynde gaynde lu rek de, waaye tasante naa gaynde dëgg-dëgg. Mais loolu lépp sax ay deuxième la. Mais fi mu toll nii, li nekk suñu kanam ñun moo ñu amal importance. Combat bi nga xamante ne moo ñu gën a ñor, te combat bu ñu fonk la, kim combat bu waa Géejawaay fonk, bu ñu ñor.
Combat bi seen ko ci xeex ñoom ñaar.
Te xam li ñu bëgg. Déggoo li ma la wax? Bu fekkee wàllum xeex pare nañ, bu fekkee wàllum bëre pare nañ. Fu mu ko bëggee rek ñu fekkee ko foofu. Combat bi ci luy bax la, amul xol bu sedd dara du ci
seen ko ci combat bi mu gaaw.
Non, seen ñoom seen combat bu leen neexee mu gaaw, su leen neexee du ñu yéex, parce que ñoom ñaar ñoo koy bëre. Waaw, ñoom ñaar ñoo koy bëre.
Dégg ngeen B52 li mu wax ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers ak 100% Guédiawaye bi, di ko jaajëfal. Mais léegi ñu ñëw ci li nga xam si ne nii moom mooy beneen partie bi. Ginnaaw bi nga jógee si diggante ak Jara 2, wax nañ fi sa combat ak Takké.